Jërëjëf mbokk yi, su ko defee rek dañ bëgg a ñëw tey daal di dem def benn taxaw seetlu bu ndaw ci waxu ki nga xam ni moom mooy Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck mi ngeen xam ni génn na bu yàggul ci plateau li nga xam ne moom mooy Sen TV. Waaye waxam ji li muy bari bari yépp ak li muy safaanoo ak dëgg yépp ak li mu ñàkk ànd ak cohérence yépp tamit, am na luñ ci amal soxlo soxo, maanaam am na luñ ci amal sox, maanaam am na luñ ci soxal loo xam ne moom lañ ci seppi bëgg koo waxtaane. Waaye balee boobu mbokk yi, dama bëgg rek ñu ànd ñu dem dégluwaat waxi Cheikh Yérim Seck gi. Ngeen dégg ko baax ak xel, ñu bokk nag ñu ñëw jàngat ko man ak yéen. Wax jooju noonu ci kan la gënoon a yey, Macky Sall mi mu doon supporté wala ki nga xam ne moom la contre mi Bassirou Diomaye Faye? Waaye pour mu gën a leer suñu diggante ak ñun ak yéen, pour ngeen mu gën a mën a comprendre liñ bëgg a jàngat tey, foog ñu déglu li nga xam ne moom mooy audio bi. Ni ñu ànd ñu dem seeti ci vidéo bi, suñ ci dellu suñu ñëw ak yéen suñu jàngat.
La jaam ñu def la jaam. Liberté du lu ñuy joxe, lu ñuy xeex la. Man nag sama liberté dama koy xeex. Lépp lu ma jàpp ni droit Sénégal la, parce que man citoyen la, dama am ay entreprise di fay impôt, di dund ci réew mi.
C'est ça.
Tu comprends? Et puis je suis sénégalais par l'histoire et la géographie. Xam nga baax li ma bëgg a wax. Man samay maam yépp fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ leen suul. Man su ma faatoo fii lañ may suul. Comprendre nga? Donc man déglu baax li ma la, man damay dem ba jeex. Lépp lu ma mën dinaa ko def, lu ma ci góobee gar ko.
Mais dans un Sénégal bu am trois alternances, ñuy toog di wax waxu droit, waxu liberté, loolu
C'est dommage. C'est dommage. C'est dommage. C'est dommage. Et puis man li ma jaaxal régime bi ñu ñëwee ba léegi, fu ñu waxee, xool, regarde le discours du premier ministre par exemple fële, kenn du la wax proposition pour changer le pays. Tëj kaso, menace, audit, comprendre nga, poursuite judiciaire kese la ñuy wax. Man loolu ma yëpp xanaa sax bis dina ñëw le président de la République def conférence de presse, définir sa vision de l'innovation, ñëw teg ay ordinateur am, xam nga ñu jël PowerPoint mu exposé. Voilà, sur le numérique li laa war a def, sur l'intelligence artificielle lii laa war xam. Mais xoolal, mais Ndeye Fatou, xoolal li ñu mën a def ci Sénégal ci numérique ak intelligence artificielle. Loolu waroon nekk un débat national. Président war a taxaw fii exposé PowerPoint, mu jël technicien sénégalais yi nekk fii ak diaspora bi ba ma xam ma pare ma wax la benn affaire, Mohamed. Muy intelligence artificielle, muy numérique, muy lu mu mënti doon, muy robotique, muy énergie nucléaire, muy lu mu mënti doon, am na ay sénégalais yoo xam ni ci ñi dañoo bokk ci ñi mën ci àdduna bi ci discipline yooyu.
Ay doomu Sénégal.
Waaw.
Quand même ñu war leen a dem jëli.
Dem naa NASA fekk fa benn waay bu tudd kan. Am na benn jigéen bu sant Sëy bu nekk Flamanville ci centrale nucléaire u France, ci cadre yi poste bu rëy. Est-ce que dégg nga baax la ma la?
Oui.
C'est-à-dire que amul, c'est-à-dire que xam nga man c'est ça qui me tue au fait.
Quand même.
C'est-à-dire li dagg sama xol bi loolu la. Est-ce que tu comprends?
Bien.
Ñun nag dans le cadre de C221 dinañ indi de grands techniciens, def ay séminaires, xalaat ci réew mi, jël ay documents, proposition, jox ko Waaw, parce que xam nga, parce que j'ai l'impression que ñoom, non mais non, non, je te dis.
Jox leen ko ñoom.
Dafa bokk.
Non, c'est important. Li ma jaaxal kay ñoom, est-ce que daañu exécuter?
Non, dañ def lu leen neex, mais man dinaa ko def. Xam nga lu tax? Parce que dama gis ñoom taluñu loolu. Man nagani si yaakaaroon naa ne dina fekk ñoom ñu teg fi yu jommal réew mi. Xam la ñëw def ay exposé yoo xam ni sur les nouveaux enjeux. Xam nga la, Regarde rien que le pétrole.
Fi réew mi.
Góor gi, rien que le pétrole. Il y a 1000 métiers. Ñu créer au moins cinq ou six ou sept écoles yoo xam ne dañuy former jeunes yi pour ñu jël ces différents métiers du pétrole et du gaz. Mohamed, est-ce que gis nga enjeu yi ñu jànkonteel?
Bu baax, bu baax, bu baax.
Est-ce que xam nga li ma la?
Oui, c'est important.
Aujourd'hui les problèmes d'énergie, tey ñu ngi wax ay xumu xëyu xamajak ñu ma xamul, alors que ñi ngi am gaz fii. Est-ce que tu comprends? On est en train de commencer la mise en exploitation. Mais tu fais un grand institut boo xam ni booy Sénégal yi gën a pointu ngay former. Xam la ñu créer la ay solutions yoo xam ne après lépp lu jëm ci gaz, tu règles chirurgicalement le problème pour toujours.
Définitivement le problème de l'énergie, créer une société nationale de distribution d'hydrocarbures, autonomiser réew mi à jamais, may réew mi do.
Mbokk yi, kon mu ngi noonu. Su ko defee rek, dañ leen di wax ne leen wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV. Khalil laay xarit Yàlla gi moo ci ànd ak yéen ci lu nu mel. Ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoo ko gisandoor, ñoo ko déggandoor. Cheikh Yérim Seck nee na C221, ginnaaw sax bi mu xatraayu, dégg ngeen xatraay gi nga xam ne xatraayu na ko. Damay wax par force, dinaa wax ba dee. Maanaam comme man li ma jàngat instant bi ni, li ma jàngat, soo ko xoolee, soo ko jàngatee ci Barthélémy Dias, nga jàngat ko ci Bougane Gueye, jàngat ko ci Pape Djibril Fall, nga jàngat ko ci Cheikh Yérim Seck, la même chose. Maanaam dafa mel ni ñoom, état bi dafa ñëw rek attaquer leen guerre, di xeex ak ñoom quoi, comme ni Macky Sall doon xeexee ki nga xam ne moom mooy Sonko. Mais fekk ne état bi, ñoom bi ñu ñëwee, Yàlla xam na ni taluñu sax gaay, parce que ñoom bi ñu ñëwee dañoo fekk ci Sénégal loo xam ni dafa mujj même bu ñu amoon programme boobu sax, talatuñu programme bi pour xeex ak ñi nga xam mooy opposition bi, parce que dañoo am lu leen doy sëkk soxla comme Màggal ak Tuubaa ku ñu ko yen. Kon mu mel ni ki ñoom ñoo am seen xadar, ñoo am seen xatar-xatar, ñoo am seen maanaam seen guerre boo xam ne daal nee nañu daal guerre boobu seen guerre la. Maanaam ñoom daal guerre la bu ñu créé boo xam ne daal ñoom ñoo ko créé seen bopp, bëgg a geeral seen bopp guerre boo xam ne kenn attaqué wu leen, kenn woowu leen ci benn xeex. Lii nag moom mooy problème bi, te moo ma jaaxal, te ni ma jaaxale tamit noonu la jaaxale Sénégalais yu bëri. Moo waral ngeen dégg Cheikh Yérim Seck ni muy waxee: dinaa wax ba xotteeku, dinaa wax ba teppeeku, dinaa wax ba dee, damay bañ nooteel. Mel ni ñi fi nekk dañoo ñëw pour noot ko, wala dañoo ñëw pour noppiloo ko, wala dañoo ñëw pour jaay ko doole, wala dañoo ñëw pour xañ ko ay àqam ak ay yelleefam. Fekk ne ndekete boobu yu loolu yépp dara amu ci, parce que gouvernement bi fi nekk nii, muy Bassirou Diomaye Faye ak président ak premier ministre Ousmane Sonko, yaakaar naa am na lu ñu tal leneen lu dul xeex li nga xam ne moom mooy ay opposant ak li nga xamante ni mooy ay ennemis. Kon loolu mën nañ ko jàngat ci waxi Cheikh Yérim Seck yi. Waaye beneen biñ ci jàngataat, nee na ñii ay simple liggéeykat la ñu woon. Maanaam daal tuutal na ñoom Diomaye ne ay simple liggéeykat la ñu woon, maanaam daal tuutal leen, oyofal leen, doyadal leen. Léegi nag ma laaj leen yéen suma mbokki sénégalais, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may seetaan, dama suivre ci Khalil TV, dama bëgg rek ñu waxtaan ak suñu xel, ñu bokk ñu jàngat waxi Cheikh Yérim Seck yi. Dëgg la, ñoom Ousmane Sonko impôt et domaine la ñu nekkoon, ci ni ñoo dégg, ñoo ko dégg ndoor moom ni mu ko waxee. Nee na benn ay simple employeur la ñu woon yu ndaw, daanaka ñu tekkiwul dara ci ni mu ko waxee daal. Suñ jàngatee waxam bi wala suñ ko jéemee dégg jamono boobu, moom Cheikh Yérim Seck mu ngi Jeune Afrique. Mais Cheikh Yérim Seck lan la jariñoon Sénégalais yi jamono boobu? Muy benn question. Deuxième question bi, Cheikh Yérim Seck bi mu demee ba jeexal Jeune Afrique, bi mu ñibbisiwaate Sénégal ba suñu joon Yàlla tey fi ma taxaw di wax ak yéen tey, maa ngi leen di laaj lan la Sénégalais mën a duut baaraam ne lii Cheikh Yérim Seck moo ko jëriñ Sénégalais yi, lu dul wax ji bari ak créer ay wax sos ak créer ay fenam di ko fenal ak ay nit, rawatina ci nag Ousmane Sonko mi muy bañ a gis, mel na ni fi ne bu ko gisee day mel ni butitam la gis. Mais tey bu fekkente ni impôt et domaine, kooku nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye nekkoon na fa inspecteur, kooku di Ousmane Sonko nekkoon na fa inspecteur, mais ak lu mu mën di mel ak lu mu deedee ak lu ñu nekkoon tey ay booy Amadou Ba, mais liggéeyal nañu Sénégal lu mu deedee 15 ans yoo xam ni collectel nañ Sénégal ay centaines de milliards yoo xam ni mënoon nañ leen ci korop, ñu nangu corruption boobu daal di enrichir ci li nga xam ne moom mooy collecté yooyu ñu ko doon collecté ci li nga xam ne moom moo nekkoon li nga xam ne moom mooy taxes yi. Su ko defee ñoom ñu jaare fa nekk ay multimilliardaires, comme noonu nga xam ni noonu la ko seen boss nekkee di Amadou Ba, di multimilliardaire boo xam ni tey jii moom la ñu koy ji ñaan fonctionnaire boo xam ne multimilliardaire nga. Te pourtant nag ñoom Bassirou, ñoom Ousmane Sonko mënoon nañoo nekk multimilliardaire comme Macky Sall, comme Amadou Ba, comme keneen, comme des autres, mais defuñu ko. Mais dañoo ànd ak gëm Yàlla ak ragal Yàlla, xool seen aqulaay taala, xam ne ëllëg dinañ wéet ak suñu borom bi te dañu koy layoo su boobaa te kenn du ko fekki. Ñu am maandute ci alali Sénégal, ànd ak li nga xam ne mooy patriotisme ci alalu Sénégal, ba mosuñ see def benn luubal, ba kenn musuñ leen see li nga xam ne boo def mooy def li nga xam ne mooy def loolu li nga xam ne mooy corruption. Kon ñooñu lu mu dee dee, li ñu nekk simple employé, li ñu nekk simple fonctionnaire, li ñuy nekk tamit taalibe ki nga xam ne moo nekk Amadou Ba, Mais teewul tey jii ñoom ñoo maandu woon ci alalu Sénégal, ñoom ñoo ragal Yàlla ci alalu Sénégal, te ñoom multimilliards yi nga xam ne collecté nañu ko Sénégal ci diiru 15 ans yi nga xam ne def nañ ko impôt et domaine. Tey loolu benn Sénégalais tey mënu ko fay ñi nga xam ne ñoom ñooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, parce que milliards yooyu ñu collecté Sénégal, Sénégal tabax na ci ay tëli, tabax na ci ay hôpitaux, fay na ci ay docteurs, fay na ci ay jàngalekat, ay enseignants, tabax na ci ay école, defar nañ ci ay lamp, fay nañ ci ay salaire ñoo xam ni même bu dul dara rek xalaatal nañu Sénégal lu baax rek, Sénégal fay na leen ci alal jooju. Kon yaakaar naa ñooñu Sénégal mënatu leen a fay, Sénégalais yi mënatuñu leen a fay, ndax taxawu nañu Sénégal sa ba nga xamante ni Sénégal sant na leen liggéey, ñoom ñu ragal Yàlla taxaw liggéey boobu ba lépp mucc ayib te kenn mënu leen cee jun du baaraam. Kon Cheikh Yérim Seck tey suy bëgg a ñëw di suufanteel ñoom Sonko, tey jii suñu comparé ñoom Sonko ak Cheikh Yérim Seck tey jii, wax leen ma rek Cheikh Yérim Seck lan la sénégalais, benn sénégalais tey bu mën a taxaw tey dévier ma ci ma sama wax ji ne ma lii la Cheikh Yérim Seck jëriñ Sénégal, na ma ko wax man mu dévier ma ci wax jooju, parce que maa ngi koy laaj lan la Cheikh Yérim Seck jëriñ Sénégal. Lenn la ñu nangu yaawi comme li muy wane ne man maa jàng, maa am xam-xam, Jeune Afrique laa doon liggéeyee, rencontré naa plus de président yoo xamante ni pour gisoon leen yombut. Man damaa jàng, sama pilim dafa ñaw, man damaa làkk français bu jub, ñii seen làkk français sax jub, et cetera. Maanaam daal ci gàttal jàpp na ne moom moo gën ñoom Ousmane Sonko. Te ngëneel nag ci Yàlla la nekk. Beneen ngëneel bi tax ñun ñu mën koo wax ñun, parce que ñun boobu la ñu mën a gis, waaye fa ñuy gënantee dëgg kooku Yàllaa ko xam. Waaye ñun ci li ñu mën a gis ci gëmante mooy nit ki su lay gën ci ay jikko la lay gën, te loolu sax yonent Yàlla sax moo ñu ko jàngal, te Yàlla loolu la taggee woon yonent Yàlla Muhammad muy jikko. Kon ñun suñu gënante gi ñu mën a te duut baaraam muy gënante gi nga xam ne nit ki dala koy gëne ci ay jikko. Kon loolu benn la. Kon Cheikh Yérim Seck tey bu fekkee gënante dañ koy seet ba di ko seetaat, ñoom Ousmane Sonko ñoo ko gën ci zaahir, ñoo ko gën ci baatin, parce que ñoo ko gën a sell jikko. Parce que koo xam ne yow da ngay fen, di sos, di tuumaalaat, di wax lu dul dëgg, kon kooku du nit ku baax. Kon loolu la ñu mën a jàpp ci ne loolu Cheikh Yérim Seck indil Sénégalais yi. Waaye à part from loolu amul lenn loo xam ne Cheikh Yérim Seck jariñ na ko Sénégalais yi. Muy beneen bi ci desaat mooy moom nee na C221 dinañu fexe ba maanaam ñii comme amuñu xam-xam pour lëkkaloo waa bitim réew, àdduna bi, ci lu jëm ci wàllu technologie, lu jëm ci xalaat, comme moom ni mu ko waxee nga xam ne moom ci yooyu lay dox. Nee na ñoom dinañ ci liggéey, dinañ ci bind te dinañ ko jébbal ki nga xam ne moom mooy président Diomaye Faye. Léegi nag foofu nag moom moo tax ma ni kon Macky Sall dafa war a porte plainte ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck, parce que li tax daf ko war a porte plainte mooy Cheikh Yérim Seck ànd naa ak moom plus de 12 ans di ko fenal, di ko duulal, di ko sosol, di sosol ay nit ci ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall. Waaye tey jii li Macky Sall def ci nguuru Sénégal yépp, teewul Sénégalais yi wàccu nañ ko, suur ko comme ku wàccu nga xam ne yow loolu dootoo ci soxla dara. Léegi tey jii bu ngeen xoolee muus bu demee ginnaaw kër ba pare da koy suul. Sénégalais noonu lañ def Macky Sall, dañu maanaam dañ koo jàppe koy am ay ginnaaw kër, dañoo bañ mu xeeñ, moo tax sax bi ñu ko dàqee pare dañu ko suul. Léegi Cheikh Yérim Seck moom nekk na ci ginnaaw Macky Sall, mais xalaat bi ndekki Cheikh Yérim Seck mu ngi ko denc te jàpp na ne loolu Diomaye Faye mën na ci jaare ba soqali Sénégal mu jëm kanam, parce que ñoom jàpp nañ ne ñoom amuñu xam-xam, li ñu indi mooy jaay doole, dictateur, te fekk na moom loolu muy wax yëpp dara du ci dëgg, ndax ñi biñ ñëwee liñ fi indi mooy jub, jubal ak jubbanti, muy transparence ak wax dëgg te Yàlla wax tax, ak di informer Sénégalais yi ak di leen wax li nga xam ne moom mooy li réel. Li ci desaat mooy maandu nañ ci li nga xam ne moom mooy justice. Leneen li ci desaat mooy ñu indi benn projet boo xamante ni ñu ngi ko tuddee Sénégal 2050, muy le Baobab, muy loo xamante ni xalaat bu ko gën a jub, boroom xam-xam yépp ci wàllu économie nangu nañu li nga xam ne moom mooy projet bi. Waaye Cheikh Yérim Seck nee nañ ñii benn xalaat sax bu mën a jubbanti Sénégal sax amuñ ko, indi wuñu ko teg ko fi, waaye li ñu indi mooy jaay doole ak li nga xam ne mooy dictateur ak di tëjaate ak di reyaate. Loolu la Cheikh Yérim Seck wax. Mais Cheikh Yérim Seck yow bu fekkee moom comme moom ni mu ko waxee noonu la ko gisee, ba tax nee na dina def liggéey moom ak équipe am boobu, bind ko téere ñoo jébal ko Bassirou Diomaye Faye. Li tax defu ko ci Macky Sall, kon Macky Sall maa ngi koy wax na ñëw porte plainte ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck, parce que kon tey jii bu Macky Sall ñàkkee nguur gi, kon Cheikh Yérim Seck moo tax, parce que xalaat bii nga xam ne moom nee na am na ko mooy xalaat bu mën a suqali Sénégal.
Nee na mooy xalaat bu mën a jubanti Sénégal, nee na mooy xalaat bu mën a jëmale Sénégal kanam, te mu nekk ak 12 ans ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, te musta génne xalaat boobu pour jébbal ko Macky Sall. Kon c'est normal nag Macky Sall ak ñi àndoon ak moom porte plainte ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck. Ma yaakaar ne nag kon nit jaaxaan di saw moom, lépp loo saw sa bopp lay delluwaat. Fooyee sam xel nag rombut Cheikh Yérim Seck li muy def. Moo tax jamono bi mu toll nii, xale yi ndaw yi déglu seeni wax gëm ko sax moo gën a yomb déglu waxi Cheikh Yérim Seck di ko gëm. Moo tax su ngeen dégloo tey émission bi mu def foofu seen TV, li mu fa wax yépp amul lu su nit mën a jël ba jariñu ko. Xanaa dégg taf say nopp, xanaa nga dégg jàpp sa loxo sa gémmiñ képp, wala nga waar wala nga jommi ci ay fen, ay sos, ay duuralaate. Lii rek lañ mën a jëlee ci waxi Cheikh Yérim Seck gi ci plateau Sen TV. Kon lii moo nekkoon lu ñu doon jàngat ci waxam ji, mu nekk loo xam ne nag moom concerné woon lool ci li nga xam ne mooy sortie boobu. Donte nag yi mu wax yu bëri nag mën nañ ci indi jàngat, jubbanti ko, recadré ko ci, waaye loolu amulu ma soxla, parce que ay fenam la, ay waxam loo xam ne yàgg na di fen sénégalais yi, di wax lu dul dëgg, yàgg na di sosal sénégalais yi, di wax lu dul dëgg. Ba Cheikh Yérim Seck sax fi nekk ne bu doon wax dëgg sax, sénégalais yi dootuñu ko considéré ne wax jooju dëgg la. Kon kooku bu tollee ci étape boobu, kooku dootuñu jàpp ay waxam di ci patienté wu ba di ci perdre le temps. Waaye wax ji daf ma amaloon solo na mooy Macky Sall kon c'est normal mu porte plainte Cheikh Yérim Seck, parce que Cheikh Yérim Seck gisoon na lu mën a jëmmale, lu mën a jubbanti Sénégal, suqali ko, jëmale ko kanam, mu nëbb ko Macky Sall ba yéene ko ñoom Bassirou Diomaye Faye. Kon c'est normal Macky Sall porte plainte ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck. Kon sinon Cheikh Yérim Seck mënoon naa tax Macky Sall continuer fi ba ilaa yawmi diin. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci Khalil TV. Wéy leen di continuer di abonné, di ko partage. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.